Maa ngi fi nga xam ne mooy lii ngeen gis nii, miir baa ngi commencé daanu, miir bi dana daanu. Toolu Abdou Mbacke Ndaw baa ngi nii ba léegi, ndox maa ngay jóge fële di ñëw, ndox maa ngay jóge fële di ñëw. Waaw, ndox maa ngay jóge fële di ñëw, gis ngeen ko nii ba léegi rek mi ngi génnaat. Gis ngeen ko, tëli baa ngi nii dagg. Kon nag kilifa yi, gis ngeen ko, tëli baa ngi nii dagg. Suñu yeexee dana gën a yàqu, suñu yeexee dana gën a yàqu, suñu yeexee tëli bi dana gën a yàqu, suñu yeexee tëli bi dana gën a yàqu. Waaw, tëli bi dana gën a yàqu. Mi ngi nii ba léegi, gis nga ko, bassin baa nga ne di génne, bassin baa nga ne di génne. Gis ngeen ndox ma ne muy génne, moo nekkaat noonu ba léegi, gis ngeen ko. Waaw, mi ngi commencé daanu. Waaw, tëli baa ngi yàqu ba léegi, gis ngeen ko. Lii nag tey la, léegi la, léegi léegi la. Waaw, nañ ko bàyyi wàlla xel bu baax a baax a baax. Waaw, gis ngeen ko ba léegi rek mi ngi dem, mi ngi gën di yàqu, di gën di dagg. Gis ngeen ko, ñaari ndox yaa ngi noonu, gis ngeen ko. Waaw, bunt bi mujj na, Yàlla dogal na dajji ko na ndax ndox mi. Gis ngeen ko léegi, bunt bi mujj na dajji ko. Voilà, ndox mi dajji na ko ba génne ko. Voilà, mi ngi nii. Voilà, mu ngi nii comme d'habitude démb. Voilà. Bon, situation actuelle, situation actuelle. Waaw, situation actuelle. Sëñ bi, noo tudd nga ne?
Cheikh Ndiaye.
Foo dëkk fii Daaru Rahman?
Daaru Rahman.
Loo wax ci lii nga xam ne moo am nii nga ne ci bassin bi, non loo wax?
Bi gis nga ni mu demee nii moom.
Ndox mi daa agsi ci tool yi.
Jeexal na man sama tool moom, jeexal na ko moom, muy ñebe ji, muy xaal ji, muy gerte ji.
Waaw, lépp Waaw, jeex
bàyyiwu fi dara. lépp waaw.
Léegi looy sàkku?
Ah, xanaa man koy aji néew li doole daal, maa ngi nii. Xam nga mag moo xam ne tamit 10 juillet 1942 nga judd ba léegi si te nangu woo toog. Xam nga ne teraanga rek nga soxla. Ah, comme que lii la Yàlla dogal nag, amuma ci benn kii foo xamante ni bii fi la nit ñi mujj, fi la féete rek.
Baax na, jërëjëf.
Waaw.